Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alalimu alxakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida.
Raxib TV.
Bismillah, dellu si waat nanu ci ndimbalal sunu Boroom subhaanahu wa taala, di seede ne moom rek mooy buur bi nga xam ne moo yeyoo jaamu, te jaamu koy jëriñ, ñàkkaa jaamu ko di lor. Amul kenn, amul benn buur bu dul suñ Boroom subhaanahu wa taala. Di doole seede lépp lu mu saxal te di ko dàqal lépp lu mu dàq. Di ñaan suñ Boroom subhaanahu wa taala mu yërëmal nu sunu way dawlu yi, nu ñuy dundandi tamit, suñ Boroom yërëm nu te duñu jéggal, di ñu àtte ci yërmandeem. Fas yéene ñëwaat ci laaj fi mbokk yi rotal, ñu di ci jéem a laabirante, te ñaan suñ Boroom subhaanahu wa taala mu nangul nu lépp lu ci jub, waaye jéggal nu lépp lu ci nekk ci njuumte. Laaj bu njëkk bi, mbokk mi nee na benn waaye ngi nii boo xam ne moom daanaka dafa jàkkaarloog jàkka ji, waaye teewut nag buñ noddee fa mu nekk rek lay nekk di roy ci jàkka ji. Bokk na ci lislaam li muy jàppe ak càggante, ñenn ci boroom xam-xam yi di ko jàppe bàkkaar, mooy ñàkk a teew ca jàkka ja fekk man nga ko, amoo benn ngànt. Ba ci ay boroom xam-xam dem ba ne loolu ku ko def amoo julli, donte lañ jàpp ne moo gën a wér nag mooy la wuuteeg moom, mooy nit ki fu mu mën a jullee ak donte dimul ci jàkka ja, donte man na ko, nga xam ne ak càggante gu rëy la, waaye nag loolu aggul ci ne ñu ne amul julli, waaye teewul ay borom xam wax nañ ko di sukkandiku ci yenn xadis. Loolu li muy tekki rek mooy kon lu danger la. Bokk na ci li ñu war a yara xale te mu xaw a manqué ci réew mi lool mooy jàkk. Ñun moom jàkka liñ ci xam rek mooy korite ak tabaski ak lu mel ne ajjuma, waaye jëppuñ na dañ faa war a di julli. Ñu bare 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 tëmmuñ jàkka. Te moo ne boo ñëwee sunu mag ñi day moom farata lañ ko jàppe woon. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, nettali yi ñu koy nettalil ca ña nga xam ne dañ ko doon liggéeyal ba julli jotee anduñ ca mbooloo ma julli ca ci jàkka ja, ñooñu bul defee ne dañoo julliwut. Ah kay, bul defee ne tamit dañoo faat waxtu, faatuñ waxtu de, waaye lañ defut mooy lan? Mooy ànd ca mbooloo ma dem julli ci. Man dañoo faat julli mbooloo, dañoo demul ca jàkka ja dem julli ci. Kon mu santaane ne liggéey bépp nañ ko yàq. Ñooñu faatuñ waxtu de. Waaw, waxuñu dañoo nekkuñ ne tamit dañoo julliwut, déedéet, maanaam dem ca jàkka ja ànd ak mbooloo ma, loolu dong lañ defut, loolu dong lañ defut. Te ñun fuñ toll ñu ngi rey suñ bopp ci mag ñi. Waaw, man sëñ diw mooy sama sëriñ nangam, moom laa yaakaar, moom laa def nangam, waaye day seeni jëf ak suñuy jëf moom wuute na lool. Lool nag nax sa bopp la. Li alxuraan doon wax gaaña rek naan yuxaadicuuna allaha walladina amanu, waaye wa ma yaxdacuuna wala boog wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun. Ñaari jàngin yëpp wér na. Dafa mel ne dañuy jéem a naxanteeg yàlla, waaye yàlla moom mënee su koo nax. Waaye ñun suñ mag ñi tamit dafa mel ne dañu leen di jéem a nax. Waaw, sëñ diw laa gëm, barke sëñ nangam, takk njël, buñ nee màggal nga daw, buñ nee gàmm, waaye nag buñ nee lii la sëñ bi nii la daa doxee, nii la santaane woon, buñ ko xoolee duñ la ca gis. Kooku nax sa bopp la. Waaye defe nga ne moos ku toog jàkkaarloog jàkka mu yomb ko lool. Te kat da nga gis ñoo xam ne dañu jóge fu sori ñoom ñëw ci jàkka ji te duñ tardé daanaka. Yow nga dend ak jàkka ji te dëgg yàlla sa tànk du fa tege. Loolu càggante gu rëy la, loolu gàcca la, loolu bokkul ci melokaanu ab jullit. Kon loolu moo aju ci wàllu ñàkk a teew jàkka fekk man nga ko. La ca tege nag mooy lan? Mooy roy ci jàkka ja. Loolu moom dagan na, dagan na, waaye ka ko war a def mooy ka nga xam ne xëy na dafa mënta dem ca jàkka ja. Waaye bu ko nit ki defee dagan na. Moom daal jàkka ji ñi ngi julli, ñi ngi takk ay rajo wala kay jottali ko yàlla may kàddu la soyit, ñu julli, ñu liqaam, ñu nga dégg ñu ne allahu akbar, nga ànd ak ñoom yéenee roy. Loolu boo ko defee dana wér. Waaye nag kañ bëggoon muy def loolu de mooy ki am yéenee dem ca jàkka ji, yàlla dogal na mënu ko. Waaw kay, wallahu aalam. Mbokk mi neen day laaj ku fàtte ab sujjóot ci julli nu mu koy defaree. Ni mu koy defaree de mën naa bari, ndax mi ngi aju ci sujjóot ba fu mu nekk. Waaye daal ci gàttal, bu dee nii mu laaje, liñ ko mën a tontu rek mooy da koy indi. Ku fekk ci misaal, bu fekkoon dafa sujjóot benn sujjóot, daa di jóg taxaw, xam nga loolu ab kaala. Mën naa fàtte benn sujjóot, Siggi di taaya fekk ak jullim daa war a jeex. Mën naa fàtte ab sujjóot dem ba julli gi waaj a jeex mu doog a yëg ne sama ràkk bu njëkk bàyyi naa ci ab sujjóot, loolu ab kaala. Moo tax ma ne ni mu ko laaje xaw naa gàtt, bu fekkoon ne leeral na julli ga, dama doon julli ba ma ñëwee ci ñaar rakka ma fàtte ko, fii laa ko fàttali ko, ba ma demee ba am nangami rakk ma fàttali ko, loolu ci la tontu li gën a leer. Waaye nag comme moom dane ko fàtte ab sujjóot nu mu koy defare, ni mu koy defare rek mooy bu fekkee ne jógagul taxaw, fekkee jëlagul ci beneen rakka, bu fekkee jëlagul ci beneen rakka, kon su boobaa bu fekkee jëlagul ci beneen rakk, maanaam rakka bi mu ko fàttee daal beneen rakka tegagu ci, maanaam rakka bi ci tegee fasoogut, jugul taxaw bay tàmbalee, maanaam jugul taxaw ba ab rukkoo doxaat fa, su boobaa day delluwaat daal di defar sujjóot ba. Bu dee benn sujjóot la day dem toog defar sujjóot ba, bu dee ñaari sujjóot la day dem day wàcc dem sujjóot toog sujjóotaat toog, su ko defee daal di àggale julli gi. Maanaam kañ la ñuy wax ne waaja de sujjóot bee mu bàyyi ca ràkka bee mënu koo defar, mooy bu fekkee ne julli na beneen ràkk, maanaam daal jug na taxaw jàng faatiha wala faatiha ak saar rukkoo ba siggi. Waaw, kooku moom dañuy jàpp ne kon yow sujjóot ba nga bàyyi ca ràkk bee nga weesu, jëmmi ràkk bépp ngay dindi ci julli gi, ràkk bépp ngay jàpp ne baaxut, su ko dee ràkk booba da nga koy wóotale ak beneen ràkk. Loolu nag détail bu ñu ci bëggee dugg day gudd, moo tax ma ne bu fekkoon ne matale na laaj bi rek ñu xool moom kaa bi ko dal ñu tontu lu ko, ndax ku bàyyi ëpp sujjóot moom dafa bari nu mu ko mën a defaree, mi ngi aju ci bi mu koy fàtte naka la ko fàttee, benn du ci bokk ak moroomam. Waaye daal ku fàtte ëpp sujjóot bu fekkee Yàlla dogal na jëlagoo ci beneen ràkk bay rukkoo, su boobaa da ngay dëpp defar sujjóot ba, wàcc dem sujjóoti ko, boo noppee àggale sa julli. Boo noppee ñu xool ba xam loo war a sujjóot, ndax man léeg-léeg nga war a sujjóot ba'da salaam, bu dee fii sax bu dee dafa dëpp defar ko sax moom ba'da salaam dong lay sujjóot. Waaye bu fekkoon nag da koo fàtte ba rukkoo ba siggi ca rakk ba ca tege, wala sax rakk ba ca tegewaat, moom ci mën a doon, ndax mën naa mu fàttali ko ci premier, mu fàtte ab sujjóot ci premier rakka dem ba ca ñeenteelu rakka mu koy doo ko fàttali ko. Kon gis nga julli gi li fi dox bari na. Subaa day jàpp ne premier rakka ba ma amoon yàqu na, subaa day jàpp ne kon deuxième rakka bi lay soppi première. Waaw, su ko defee troisième ba mooy nekk deuxième, xam nga ne kon bàyyi na fi fa aw saar, quatrième bii mu jàppee ko troisième, léegi mu julli ko tari ca lam ca war a tari, bu noppee indi ab quatrième. Lii may wax nag wax dëgg Yàlla ku jàngul tuuti moom du ko mën a xam, xam naa ne du ko mën a xam, bu dee koo xam ne xamul dara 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 ci wàllu diine moom du ko xam. Su boobaa nag day dem ca borom xam-xam ba toog ak moom, borom xam di ko leeral ne ko nii ak nii ngay def ba mën a dugg ci bopp ba. Waaw kay, bu dee ko xam daal moom su ko dee noonu rek la, wala boog muy koo xam ne Yàlla may na ko ak dégg bu baax a baax a baax a baax. Moo tax la gënoon a gaaw mooy moom mu wax li ko dal, dama doon julli ba ma ñëwee ba ci ñaar rakk ma fàtte sujjóot, ba ma jógee taxaw ba def nangam, nga xam ne damay xool moom li mu wax ma tontoo ko noonu rek mu gàtt. Wallahu aalam. Waaye ci gàttal ko fàtte sujjóot da ngay dëpp defar ko, wala bu fekkee fañ ko war a defaree weesu na da ngay sànni rakk ba, man da ngay génne rakk ba ci julli gi, da ngay jàpp ne rakk ba nga fàtte sujjóot ba moom baaxatut, nga changé ko ak beneen rakk. Na nga koy defee ak yu mel noonu nag, yooyu xaw a gudd la. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj doomi ku faatu bàyyi fi doom joo xam ne juddu wutoon ci yoon. Masala boobu borom xam-xam dañ cee am werante, donte da ngay dégg nag nit ñi liñ gën a siiwal mooy doomi jaalo du doon, moom lañ gën a siiwal, waaye borom xam-xam yu bare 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 dàq nañ wax ju mel noonu, saxal jeneen wax. Am na ñu ne doom moom bu ko bàyyam reconnaître rek day doon, am na doom bu ko bàyyam reconnaître rek day doon. Moo tax téere bi gën a siiw ci téere bi ñuy jàng ci miraas, en tout cas bu dee fii ci réew mi, doonte bitim réew dañ koy jàng, ñu koy tuddee di sax, dama koy fàtte, astaghfirullah al-azim, matnu rahbiya. Waaw kay, mi ngi noonu, matnu rahbiya boobu ba mu ñëwee ba ci ñi nga xam ne duñ doon dugalul foofu doomu njaalo, ndax lan? Ndax dafa xam ne werante da cee am. Waaw, ba ma wa yumnaxu saxsu min al miraasi wa yamnaxu saxsa min al miraasi waxidatun min ilalin thalathi, ba mu ko tuddee dafa ñett la ci andi: riqun wa qatlun wa ixtilaafu diini, ak njaam ak kuray kam war a doon fekk moo ko tey, ak ñaar ñu wuute diine. Yii daal la andi. Su ko defee moo tax andiwul foofu doomi njaaloo ngir werante bi ci am. Am na ñu jàpp ne doomi njaaloo moom bu wéree ne doomi njaaloo du donn, am na ñu ne axa kay bu fekkee baayam reconnaître na ko, insha allahu rabbi dana doon. Coowal borom xam-xam yaa ngi foofa. Waaye li am solo rek mooy doonte sax da ngaa bokk ci ñi jàpp ne doomi njaaloo du donn, ñàkk doon nga bay ba ñu di ko xool bu baax de. Waaw, léeg-léeg nga ñëw fekk doom nga naa ko waa doo doon doomi njaalo nga, yow li nga def moo gën a rëy fopp li xew, yow li nga def lu def nga lu bon lu ñaaw, loolu kenn du ko def. Waaw, loolu kon ab lijjanti lay laaj. Waaw, wax dëgg Yàlla fekk ko baayam jur mu nekk ci kër gi, ñu naan kii baayam a ko jur nangam, baayam it bi muy dund jàpp ne doomam la, Mu faatu ñu la kaay miraas, nga ñàkk sa ñàkk xam àdduna ak ñàkk dégg diine, nga ñëw mbooloo mi teew nga naan diw du donn, ñu naan nga naan ndax doomi njaalo la. Waaw, nga ne sutura sa fa amoon ak rafetal nga amoon lépp yow xawee ko. Yow moom kooku moom ku dégg diine wala ko yeew ci àdduna du ko def. Moo tax yooyu yëpp ay kaala yoo xam ne su boobaa faw dana jaar ci yu sore sore sore. Ñaareel ba léeg-léeg nit am doom joo xam ne juru ko ci yoon, waaye nit ñi maanaam ñu néew koy xam de, waaye ca miraas ma ñu xotti suturaam moom ma faatu. Waaw, diw de dégg naa doonut ndax nangam, ndax paa bi da ko jurtoon ci yoon, ñu ne ah nangam nangam. Su ko dee moom fu muy doxate ñu ne ko xool, fekk loolu kat mënoon naa suturawu, mënoon naa nëbb. Moo tax loolu yow mii woo ñuy miraas war ngaa nekk ko yeewoo yeewu koo xam ne am na ay yu bare bare yu war a jiitu ci ay waxtaan, ci ay nangam, ci nangam, ci donte da ngaa jàpp ne doomu jàll du doon nit, léeg-léeg sax ñu donnal ko ngir lan, ngir sutura ak ngir waxtaanu biir mbokk ak nangam ak nangam. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ki nga xam ne day wàññi julli, ki nga xam ne dafa tukki, sarti wàññi julli daje na ci moom, ndax wàññi julli du jëmmi tukki bi rek, am na yeneen yu ci aju, mooy distance bi fi ngay jóge ak fa nga jëm lu néew néew na mat 70 kilomètre ak ñaar, bul fa am jabar duñ la may ba nga wéet ak moom, teyit bul fa am lu ëpp ñetti fan, benn fan wala ñaar wala gën ngaa bari ñett, nga xam ne moom nga fa yéenee am. Waxuñu ne da ngay xaar ba am ko fa ba noppi, déedéet, bi nga nee cëpp rek li nga yéene foofa la ñuy xool. Bu fekkee yéene nga fi am lu ëpp ñetti fan rek, yow doo mën a wàññi dara moom. Nekku na da ngay wàññi ñetti fan boo noppee doo ko matal, déedéet, ni ko ñenn ñi ko ñenn yaakaar yi. Waaye moom li muy laaj nee na kooku ndax dana sañ a ànd ca mbooloo ma. Ah, bu ko defee de wàññi ga yàqu. Ànd ca mbooloo ma di wàññi moom, fekk mbooloo ma ka jiite moom day matal, yow ngay wàññi, yow moom mënoo wàññi moom. Boo xasee ba ànd ak imaam, te imaam ji moom day julli ñeenti rakk yu mat, ñeenti rakk dong nga mën a julli. Boo jullee ñaar rakk sëlmal, julli gi du baax. Waaw, kon boo ko defee ngir nga mën a wàññi daal, da ngay ànd ak ñuy wàññi ni yow, wala nga julli sa julli bopp. Loolu nag ànd ca mbooloo ma tamatal moo gën, ndax tuyaaba ji ci nekk ci benn julli ci jàkka ja, ñaareel bi ànd ak mbooloo mi mooy julli mbooloo la ca nekk ci tuyaaba, loolu moo gën, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na nit ki buy maanaam balaa kàbbar armal lu muy wax. Waaw, foofu de man xaw ma fi lu ñu war a wax. Léegi daal bu taxawee war a kàbbar moom day teewlu yéene kàbbar, waaye xaw ma nag luñ fay wax laataa kàbbar armal, loolu xaw ma luñ fay wax, wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ñaar ñoo xam ne kenn ki dafa ameel morom ji bor te fañ ko bindoon réer na, nu ñuy def? Dañuy yéwénoo. Yéwénoo moo ñoom dañuy waxtaan rek xool lañ jàpp ne xëy na daal du sori nangam, su ko defee ñu jëfalante ci loola, la ci des ñu baalante ak. Waaw, xëy na kii bu fekkee lim ko fay matut mu baal ko ak, kii bu fekkee lim ko fay ëpp na lam ko ëpp mu baalante ko ak, ndax lënt na yéwénoo doo nga fi mën a am yéwénoo, wallahu a'lam. Mbokk mi di leerlu nee na doom ju juddu ci lu dul ab sëy, ñu koy wax doomu njaalo, mooy doom ju bàyyi ko ci njaalo. Doom jo buñ koy ngénte ñu yëgal la ko ndax sañ nga caa dem. Ah waaw, ndax loolu àqi doom ji la. Maanaam ngénte gi jotewul ak dara bàkkaar ba. Bàkkaar ba moom mooy jote ko wërta joteel, loolu mooy bàkkaar ba. Amaa nag doomu jullit bu judd nga xam ne kii moom wax dëgg Yàlla ab jullit la bu judd, kooku moom àqam dara dem ca, dañ ko war a tudd. Waaw, lislaam sax moo du wax ngénte, waaye tudd dañ ko war a tudd, mooy gàtt bi rayal ko ab gàtt nit ñi teew ko. Amaa xew yi ci am nit ñi di ko yaatal, loolu moo doomi njaalo ku dul doomi njaalo ci am, loolu sariya santaani wu ko, mooy dajaloo giñ ci dajaloo, rawatina sax di ci def lu xaram, kooku moo dafa xaram, ñëpp ci bokk yem, doomu njaalo ku dul doomu njaalo. Waaw, maa ay kilifa ñëw toog xool li lislaam santaane ci doomu jullit ju juddu ñu defal ko ko, loolu moom ñëpp ci bokk yem, moo xam ak nu mën a juddoo rek dañ ko koy defal, wallahu a'lam. Laaj bi tege mbokk mi di leerlu ci wàllu wirdul maquus, ci wàllu bu fekkee dafa wirdul ëpp. Waaw, wirdul maquus mooy li ma ci baaxoo tontu rek, mooy problème boo ci am dellul ca kala ko joxoon nga laaj ko ko, te ko man kat léeg-léeg su may wirdu nangam ak nangam damay gaar, nu may def mun la nangam, wallahu aalam, ndax deesu ci gàggante ko ci mbedd. Laaj bi tege mbokk mi day leerlu nee na mbooloo dañ doon julli meneen réew la wax, réewum bene yaakaar naa la wax. Nee na imaam ji nag bi muy jàng alxuraan ba agsi ci turu yonante bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonante bi ñeenti yoon Yàlla tudd na ko turam ci turu Muhammad wi sallallahu alayhi wasallam. Bu dee nag di ko junj ak naa ko yow yonante bi rek, loolu moom bari na, kenn mënu ko takk. Nee na bi imaam ji jàngee turu Muhammad rek waa jàkka ji yëpp daan ne sallallahu alayhi wa sallama. Waaw, loolu dagan na. Loolu boo jàngee téere Sëñ Tuubaa kay andi nañ ko, Jawhar Nafis dong ma ngi ca. Doonte taamuñu nag ñu di ko wax ba muy riir wala di ko béral génn béral gi, ndax loolu mën naa fàbbi nit ñi, xam naa sax yow moo la jaaxal ba ngay laaj.
Loolu dagat na. Wa hakaza abdun ala xayral basar salla li sam'i dhikrihi mimman dakar. Loolu suñ ba andi na ko, jàngale na ko. Kon booy jullee dégg ko tudd turu Muhammad, man nga ne sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi ne ku ñu tuumaal ban comportement la war a am? Xanaa muñ te fexe ba lañ ko tuumaal ndeke moom nee na amut, ndax dane ku ñu tuumaal te mu wóor ko ne liñ ko tuumaal amut, kooko de war naa sant Yàlla, ndax manoon liñ ko mënoon naa am, liñ ko tuumaal mënoon naa sant Yàlla ba tuumaal lañ ko waaye lii amut. War naa muñ te xam ne tuumaal nañ ku ko gën. Yonent yi liñ leen tuumaal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na tuuma yoo xam ne ci Alxuraan mi ngi fi ne fàng. Waaw, tuumaal nañ ko ne ko dangaa dof, innaka la majnun, dangaa dof. Tuumaal nañ ko ne dangaa gaafe ngir mbokkam yi doon faatu bi doo gane jamono. Yonent Yàlla Muusaa am na ñoon tuumaaloon nañ ko ci ñàkk doon góor, nga xam ne gis nga loolu nim doy waar. Suñ borom sax tuumaal nañ ko ay tuuma yu bari. Kon buñ la tuumaalee rëyut, ah dëgg la, yow doomu aadama nga da ngaa doy di, moo tax da ngay yëg man lii ñooma tuumaal nangam nangam, waaye xoolal ña la gën fopp dañ leen tuumaaloon. Kon santal Yàlla, Yàlla boole na la ci fi nit ñu baax ñi jaar, am na ci fenn foo nuroog ñoom. Sëñ Tuubaa mii luñ ko tuumaal, tuumaal lañ ko ay yoon yoon yoon. Waaw, ba léegi sax da ngay dégg ay nit ñoo xam ne ñu texee di, ñoo xam ne ba léegi ñi ngi jàpp magi Sénégal yi di leen wax ay baat yu ñaaw yoo xam ne yow boo ko déggee da ngay def ne lii nit ñi mu ko woon a war a wax. Déedéet, loolu mënuñu leen ko ñàkk a wax, ndax ñi leen jiitu woon dañ caa jaar. Waaw, wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina nangam alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin. Waaw, ñi leen jiitu woon fii leen jaaroon, faaw yéen ngeen jaar ci. Koy nga kon muñ nga du mën a ñàkk. Ba ca tege mooy lan? Mooy nga xool lii ñu la tuumaal ak ni mu bone, nga xam ne yow xëy na bëggoo woon mu nekk dëgg, nga jàpp ne kon gis nga ni ñu la ko tuumaalee, boo liggéey boo ko defee tamit mën nañ la ko tuumaal te fekk mu nekk dëgg nag. Kon nga gën a góorgóorlu, gën a wattandiku. La ca des nag nga bàyyi ko ci loxo suñ borom. Ñaari tuuma moom bu yàggee rek suñ borom dana ko setal. Wallahu a'lamu. Bokk mi ne lan moo di wor? Waaw, wor de mooy ñu wóolu la ci dara, nga jëfandikoo ca nu bokkut ak noona. Moo xam dañ laa dénk xaalis, wóolu la ba dénk la, nga lekk ko wala nga def ko nangam, wala dañ laa dénk njabootu jàmbor nga jalgati ca, wala dañ laa dénk ay wax yoo xam nangam nangam nga wor. Waaw, ñu yónnee la vocal ne la lii kat sëñ bi secret la, xam naa yow sax laa ko wax nangam, nga yónnee ko keneen naan diw sax moo ma ko yónnee, nee na man rek la ko yónnee, yow it nangam nangam. Yooyu yëpp day dugg ci wor. Wor moom dafa yaatu. Ab àtteem nag mooy dafa xaraam. Suñu borom nee na ab warkat du ma jubal ay mbiram mukk. Inna Allaha laa yahdi kaydal xaa'iniin. Lu doy waar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci na ak naafiq, maanaam boo bëggee xam ab naafiq bokk na ci li nga koy xàmmee mooy wor. Waaw, mooy wor. Yàlla na ci Yàlla musal. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di leeru ndax sangu janaba mooy sangu farata yi ñu def, ni ko am janaba di sangu janaba, ndax manees na ko def ci sunu wanag yi ak xeetu paan yi ngay sangu ak sewo yi? Waaw, ñoo yam rek. Manees na ko def ci sewo yi nga yor sa wanag ni sangu, l'essentiel la bu mu am saabu, bu mu xeeñ dara. Waaw, sewo yi nga yor ak pot ya nga yor ak salle de bain ba nga yor, wala boog wanag duus ba, wanag wa nga am, mën nga caa sangu janaba. Wallahu a'lamu. Bokk na ci laaju mbokk mi nee na koo xam ne dafa ëmbal jigéen, wëlbati ko takk ko, ndaw si moom xam ne ne daa ëmb, waa ji ko ëmbal xam na ne moom moo ko ëmbal, waaye ñu def seeni manigance fexe bañ maye leen. Nee na ña ko doon maye nag xamuñu ko, waaye ne ñu dew 4 weer mu feeñ, nu ñuy def? Waaye ña ko maye te xamuñu ko de, ñoom amuñ ci benn responsabilité, amuñ ci benn bàkkaar. Waaye sëy ba moom tas na, moo tas boppam sax, jëru sax ñu naa ko fase ko. Sëy ba moom tas na, sëy amatu fa. Ndaw sa na dellu ci ay mbokkam, xam ne ab ëmb am na, jabar amatu fa, jëkkër amatu fa, sëy ba moom tas na. Bu demee ba am doom nag, li waaja laaj ndax waaja dina ko mën a takkaat? Waaw, dina ko mën a takkaat, ndax lee bàkkaar la, takkaat gi nag moom lu dagan la.
Raxib TV.
Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi tege sëriñ bi leerlu jëfandikoo wifi jàmbur ndax dagan na? Waaw, loolu de wax dëgg xanaa ki koy laaj damaa xam lu mu jublu, waaye moom tontu na boppam, ndax jëfandikoo yëfi jàmbur te amoo ci ndigal, loolu moom jërul laaj ndax dagan na wala daganut. Jëfandikoo yëfi jàmbur mi ngi mel ne rek man la jëfandikoo alale jàmbur te mayilu ko, jëfandikoo lekkuk jàmbur te mayilu ko, jëfandikoo lu mu mën a doon lu jàmbur. Bi nga ne wifi jàmbur rek booba la wax ji leer. Waaw, li olof yi naan loo moomun bàyyi ko fa. Kon ku ñëw fekk nit ku yor ab wifi, rawatina mu wutal ko ab code boole ci, xam nga ka wut code moom mooy bëgguma nit ñi di ko jëfandikoo, moom loolu la wax. Maanaam ki wut këram ñu ne déet, mu daal ne ràpp kër ga tëj, yow nga daa ñëw wadd dugg ci kër ga, buntu ba nga laat koy yootaan dugg ci biir, jël alalam di laaj ba xam ndax loolu sàcc la wala doo sàcc. Waaw, wifi moom dafa mel ak kër rek, ñu wutal ko code, mooy wutal ko ab bunt.
Yow nga daa def say man-man fexe ba dundi loolu lépp la ca borom bañoon lépp nga def ko ca, wala bu di ko di laaj, ndax loolu kay ak càcc la gu set wicc, gu set wicc sax, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di leeru, nee na dafa am mbokk moo xam ne bu ñuy julli day xaw a jege imaam, waaye kàbbar yi moom nekkut ab jottalikat, waaye kàbbar yi moom da koy wax ca kaw. Waaye wax nga ca kaw day ba xëy na di déranger mbooloo mi, loolu moom gënut, loolu moom baaxut. Waaye am maana kàbbar yi ma ne soo ko wax ca kaw. Am na keneen ku ko laaj sax laaj mel noonu, mooy bu ñuy julli kàbbar yi ñuy kàbbar sëgg allahu akbar di sëgg ak siggi, yooyu nit ki mën na ko wax ca kaw, mën na ko wax ndànk. Waaye nag bu mu ko wax ca kaw nag di ko bay tànqal nit ñi nag, waaw, bay tànqal nit ñi, dana allahu akbar ndànk rek, waaye nag jërul nag mu di ko wax ci kaw, kooku moom moo jaarul yoon, wallahu a'lam. Mbokk mi ci des nee na boroom làmmiñ yu am tupp tupp yu ñuul yi, moom noonu la ko laaje, moom miy laaj, mu ne dañoo wax ne luñ tudd day yàqu, mun na luy seen àtte. Man ñooñu xawma leen, wax dëgg Yàlla xawma leen, jënguma ko fenn nit ñu ne ñoom dañoo am seen àtte bopp. Gëwma tamit ne dafa am lu mel noonu dafa am, maanaam daal am na ñoo xam ne seen làmmiñ day am tupp tupp luñ tudd mu yàqu, loolu it gëwma ko. Waaw, loolu it gëwma ko. Bu Yàlla dogaloon nga gis nit mu tàllal làmmiñ nga gis tupp tupp, jàppal ne xëy na Yàlla ko bind noonu wala dafa feebar wala nangam rek, waaye di jàpp ne kii daa bokk ci ñooñu nga xam ne bu ñu defee nangam, loolu moo bokk na ci li gaaw mën a sànk nit ak man koo yàqal bis penc. Li ëpp ci nit ñi li leen sànk mooy ay tuuma. Waaw, ñi mel nii nii la ñu mel, ñii luñ tudd yaa nangam nangam, kii nangam la, kii nangam la, ne ci dere jàmbur yi rek. Su ko defee yow loo julli loo def ci lu baax Yàlla buub ko jox kooka, nga ne ci deram rek. Kon nañuy wattandiku ay tuuma, ay borom làmmiñ bu ñuul ak borom làmmiñ bu def nangam, borom làmmiñ bu def nangam. Doomu aadama yi binduñ seen bopp, Yàlla jëpp mën a kenn dana jël aw làmmiñam di ci def ab tomb wala nangam. Koo gis mu yor ko rek, moo bu yoroon fukki tupp tupp yu ñuul wala làmmiñ yu bopp ñuul it, jàpp ne Yàllaa ko bind noonu, wala boog dafa sexoon dara mu ñuul, rafetal njort rek. Waaye di jàpp ne ñii kat dañoo bokk ci nangam nangam. En tout cas bu dee lislaam moom jàngalewul loolu, jàngalewul ñoo xam ne dañoo yor làmmiñ wu mel nangam te luñ tudd mu yàqu. Li ñu tuddee borom bët bu aay, al ain, loolu ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana am. Tayit da daan am ay firnde, nekku ne rek nit day def nangam rek ñu ne nangam la, da daan am ay firnde. Tayit nekku ne loolu nit ki moo koy defal boppam. Waaw, la koy waral rek mooy seytaane moo cay jaar. Bu fekkee nit ki xool na dara, waaw, bu fekkee nit ki xool na dara wala mu tudd dara daal koy yéem te delluwul ci Yàlla, loolu seytaane moo nekku ne dafa nekk ci jëmmi nit ki, nekk ab feebar ci moom wala nangam. Waaw, nit ki xool dara, yii lii de moo rafet, kii de nangam nangam, daal koy xool, su ko dee seytaane jaare ca nag ñawkal làmmiñ wi. Waaw, ñawkal làmmiñ wi, ndax lu ne day am lu baax am lu bon, seytaane jaare ca daal di yàq loola. Yonent bi salaa salaam saafara na ko ba tàyyi. Wala nit ki wax kii dara, xool dara yéem ko ci xoolin, xool ko xool bu yéemu. Xam nga yonent bi salaa la wax saxaaba, te kat ñi lii daloon ay saxaaba lañ de, mooy ñu daa ànd ak yonent bi. Yonent bi tëmu leen de, néew leen yii ne da ngeen a seen làmmiñ daa bon wala seen nangam, déedéet. Xam nga lu mu leen waxa ka ko defoon dara, waaw, ba nga ko xoolee gis na dafa rafet, waaw, lu tee rek nga ne macha allah, waaw, boo ko waxoon lor rek dara du ko lor, waaye yéem gi nga ko yéem te delluwoo ci Yàlla, fa la seytaane jaare mel na ko lor. Kooka bañ ko fajee ba mu wér, ka ko xoolan daa dañoo ko ne dund de. Bu doon fii Sénégal kenn du dëkk ak moom. Waaw, bu doon Sénégal lu mel nii am, ñu faj ko ba mu wér nangam nangam, waaye dañ noon ah kii kat moo ko xooloon, kenn du ko dëkk, fa lay jógee ak ay mbokkam yàq ba faaw. Ay yii ñi koy moom nangam luñ xool mu yàqu, te kat nekkul ne ñoom luñ xool mu yàqu, waaye xool ga tayit du ay nit spécial. Waaw, ku ne mën naa la xool dara ba nga koy xool xoolu bi yéemu ndax daa rafet ci yow wala dafa nangam, yii diw ak a bari alal nangam nangam, diw de ak a def nangam, te loolu lépp doonee macha allah wala fa tabaarakallah yu mel noonu, cat mën na caa dugg, seytaane jaare ja. Waaye du ay nit nag wala nangam wala ay seen gémmiñ dafa am ay tomb wala nangam, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu ne ku dul ab jullit di commerce wax sàkko ci yow ne nga ñaanal ko, ndax sañ nga koo ñaanal wala nga bindal ko alxuraan. Waaw, ñaanal ko de moom mën naa nekk, amaa di ku dul ab jullit nga di ko bindal alxuraan de mat naa wattandiku, du ma àgg ci ne xaraam na, mat naa wattandiku. Ñaareel bit bind alxuraan di ko wékk fenn nit de, man de ñemewuma ko, ndax dafa mel ne day mën naa dugg ci buntum doye dal alxuraan. Ndax alxuraan téere bu sell la, téere la boo xam ne tunzira man kaana hayyan, dañ ci war a waaraate, téere boo xam ne shifa la, day saafara, téere boo xam ne nangam. Waaye bu ñu demee ba fu ne ñu bind ko, fu ne ñu wékk ko fa nag, daal di jàpp ne moom moo lay jaayal wala mooy xëcc kile wala nangam, yooyu day indi yeneen mbir. Ndax la gën daal ñaanal ko rek, moo xam da nga koy ñaanal ci ndox mu wis ko fa, wala loo koy wala looy def, wala boog da ngay toog ñaanal ko suñ borom La mu bëgg ca njaay ma Yàlla defal ko ko. Loolu mbiri àdduna ba mënees na koo ñaanal ku nekk. Waaw, yéefar bi kay bu xasee ba génn àdduna mënees na koo ñaanal ak yooya, foofu la coow la nekk. Wallahu a'lam.
Maraxib TV.
Waaye ab jullit ci boppam man ñemewuma ko bind dara mu di ko wékk, mu di ko wékk ci ab barab, di ko fa wékk noonu rek. Waaw, léeg-léeg nga gis dem ci place gis ab téere Alxuraan bu ñu fa wékk, lënd yaa ngi koy kii, weñ yaa ngi koy saw, lu ne nekk ca. Loolu wax dëgg mën naa dugg ci doyadal Alxuraan. Waaw, mënee su koo doyadal, waaye ni nga jëfandikoo ko ci jëfandikoo goo xam ne nangam. Waaw, léeg-léeg gis nit di jël Alxuraan wala nangam teg ko ci barab boo xam ne ma ngay pënd di def nangam nangam, lu ne nekk ca, nekk na ca. Waaw, loolu it lu mat a seet la. Nit ñi dañ koo baaxoo def, ku ne di ko def rek, bul defe ne li nit ñi marché di ko def rek loola noonu la. Alxuraan moom tabarkàlla. Kon mën ngaa toog ñaanal ko la mu bëgg ci njaayam ma ci ay client ak nangam nangam, yëfee jëm kanam, loolu dagan na. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tegee mbokk mi leerlu, nee na dafa julli bu noppi di sikk sàkka julli gi ndax ëpput. Waaw, su boobaa da nga koy sujjootal baada salaam, da nga koy sujjootal ko baada salaam rek, lépp daal di jeex. Nee na ay dàll yoo xam ne ay dàll wala ay article dàll wala yére yoo xam ne dafa am croix. Waaw, bu dee croix la bu fés, xam nga nit ñi dañuy tàmm luñ la gis nga sol ko wala nga yor ko rek ñu la lii kat dafa nuroog nangam rek, daal la koy bëgg a sànni. Loolu it njuumte la. Waaw, loolu it njuumte la. Waaye daal bu dee croix bu leer naññ boo xam ne lii moom yëfi symbole la buy wane lu bokkut ak njullit, kooku jullit bi da koy wattandiku, moo xam ci kaas la nekk ak fu mën a nekk moom da koy wattandiku. Waaye nag wattu nag njóobee ni li ñuy def, kuñ gis rek nga gis aw ñaari rëdd yu def nee rek ñu ne lii ab croix la, boo solee sa mbaxane ñu lu ne ñu seetlu ko ci ne la lii nangam la. Su ko defee yow bu yàggee doo mën a nekkati ci dara. Loolu moom yëfi Njóobeen la rek. Wallahu a'lam. Mbokk mi day leeru moom nee na buy tukki fenn ñaari waajuram, noonu la ko laaje su ma juumut, dañ naak da ngay dem ba ci buntu kër gi nga daal di rëdd xuma juróom-ñaari rëdd, su ko defee daal loolu mooy nekk kaaraange gi. Waaw, loolu day moom da ngay xamal sa ñaari waajur ne ko yonent bi de dafa joxe woon lu gën a yomb di yokk sa ngëm Yàlla, teyit moom dong moo wér, muy booy tukki yi nga war a jàng ci xeetu liimaa yi. Waaw, xeetu liimaa yi. Waaw, bismillah tawakkaltu ala allah, la hawla wala quwwata illa billah. Yomb na, suñ borom nee na Yàlla, yonent nee na Yàlla sàmm la, sàmm la sa waa kër, doo ci rëddante, doo ci def ay xuraafaat. Moom diine ni mu jàppandee sax moom yégg na dayoo. Maanaam lu dul diine bokk na ci li tax muy neex a xam mooy day compliqué. Waaw, xam nga de ba noppi du nekk yëfi nit, da du nit, da du maanaam daal kii maan la, diine ni mu sete rek jéggi na dayoo. Waaw, yu bare bari boo bëggee xam ndax lii diine wala du diine rek man nga ko delloo ci ñaar, même boo jàngut lépp lu tegu ci diine, maanaam day nite daal, day nite. Waaye xam nga mëgum jëm dem ba ci buntu kër nga daal rëdd rëdd, léeg-léeg nga gis koo xam day dana joxoñ a joxoñ jox fu ne mu joxoñ fa, nga ne ku ko xool ku toll fi naan waa kee moom ba dara da koo dal. Waaw, waaye xam nga ab julli bu génn këram tàllal ay loxoom, xoolal loolu ni mu selle, bismillah tawakkaltu ala allah nanga, wala nga jàng faatiha qul huwa falaxi naasi, xoolal loolu ni mu simple ak ni mu wéree. Bi nga ko defee nga am ci tuyaaba, waa kër gi am ci tuyaaba, suñ borom garanti ko. Waaw, suñ borom garanti ko subhaanahu wa taala, ndax yonent bi moom ay waxam lépp lépp garanti la. Waaye rëdd yi nga rëdd ku la wax ne dara du la wala lool kaaraange la, kan moo la ko wax? Kenn amul benn garanti. Kon daal li ñu Yàlla indil ak yonent bi jàngal ñu ko, nañ koy jël te wattandiku nag yi nga xam dañ naan ay maam yeeg fi bàyyi nangam nangam nangam. Te buñ naan maam yi kat ñaare duñ wax maam yi diine, waaye maam yi ñeneen maam yi nga xam ne moom dañ daan jëfandikoo yeneen, ñoom lañ jubloo wax. Boo ko waxee ñu ne lii yàgg na fi, waaw, yàgg ay tappale yàgg na fi, lu dul dëgg yàgg na fi, ak weddi Yàlla yàgg na fi, bokkaale yàgg na fi. Wallahu a'lam, te taxul mu baax. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj ku am ay bori julli ba xamatut nu mu toll. Waaw, day faya fay fay ba mu wóor ko ne ko lii ma fay ëpp na waaye yeesut. Waaw, ku am ay bori julli, ndax it nag wax dëgg Yàlla kenn ku ne loola la yaa ko teg sa bopp, yow yaa tegaloon di bañ a julli, toog di bañ a julli, yaa ko leb. Waaw, kon nag da ngay julli ba sa xel dal, nga ne lii ma julli di moom, maanaam ci misaal nii nga ma ko laajee da ngay tàmbal rek, boo jullee tisbaar fay genn tisbaar, julli takkusaan fay genn takkusaan, di ko def rek, nga ne yow moom noonu ngay jullee, loolu mooy nekk say julli. Boo toogee ba ay jamono yoo xam ne am nga temps di foo dara, nga jóg di fay rek. Waaw, dala koy jaral nag, ndax diine ndigalul suñ borom la, yaa ko bàyyi woon ci càggante, noonu lañ koy fayee. Ndax mënoo damay jàng nangam wala damay naafila sàngam effacé boo fay dong nga ko mën a def. Waaw, boo ci defee yitte def ci positif rek, suñ borom mën na laa defal sutura. Gis naa soxna soo baax soo xam ne ay bori koor yu bari la amoon, waaye daa góor noonu la def rek, di ko fay di ko fay di ko fay ba tabarkàlla, noonu rek lañ koy fayee. Wallahu taala aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj nee na lan mooy nay?
Waaw, nay de mooy koo xam ne joxe dafa diis ci xolam. Waaw, joxe mën a joxe loo xam ne war na ko mën a joxe, waaye day diis ci xolam lool, day diis ci xolam, moo nag baaxut. Mbokk mi laaj jigéen ju tollu diggante luñ ko war a, maanaam luñ ko war a ñaanal bari na, bari na. Alxuraan jépp loo ci bëgg a jàng rek mën nga koo ñaanal. Alxuraan jépp mën nga koo ñaanal. Ci misaal, boo amee soxna daal mu toll diggante wala jigéen ñëw bëgg nga, bu dee sa soxna sa boppam mën ngaa teg, jël sa loxo teg ci biir bi, a'uuzu billahi minash shaytaani rajim, jàng faatiha, xul huwa falaq, naas, ayatul kursi ak yu bari ci xeetu ñaan yi ñu mën a ñaan. Bu dee soxna soo xam du sa soxna nag moom bul ko laal, bul ko laal, xëy na mën nga koo jàngal ci kaas mu wis ko ca biir ba wala yu mel noonu. Wallahu taala a'lam.